Baal ñu nga fàttali ñu tur bi ak nga wax kan nga doon si xale bu jigéen.
Maay bàyyam xale bu jigéen bi.
Baal ñu fàttali tur.
Géej Jaw laa tudd.
D'accord, bi nga yëgee problème bi, ban taxawaay nga ci njëkk a am?
Bi ma yëgee programme bi ni mu fi xewee, li ma ci njëkk a métti mooy dama fekk ma tawat. Waaw, mu métti ma lool, xalaat naa lu ne biñ ma ko waxee. Mu ma fekk ci yoon may faju ji. Bi ma woowee ne daa am ko doon jéem a sakku, ci laa ne ah, comme dem feebar, mënuma dem ci ñoom, bàyyi ma faju. Léegi bi ma tane ci laa doog a ñëw. Barki dem ba léegi maa ngi fi, am naa fi une semaine. Waaw, am naa fi une semaine. Mais léegi li problème bi, li xam ne moom laa bëgg a xewal, moom laa bëgg a wax nit ñi. Man bi affaire bi xewee léegi, ñu ngi laaj yaay ji ana papaam. Yaakaar ne maanaam laaj nañ ma sax ndax est-ce que yaa ko soxna si yéen a ngi nekk. Ma ne bien sûr. Waaw, léegi nag li sama problème lan la mooy yaay ji ñu ngi koy laaj papa ji fu mu nekk, te boo léegi kenn xamagul fan laa nekk. Ñëw naa léegi, dama bëgg a wax sama doléance li nga xam ne moom moo xew, ndax li nga xam ne adduna bi ku ma am ndey, ku ma amul ndey, ku amul doole amoo branlo bokkoo.
Est-ce que mën nga ñëwaat si fond wu dossier bi, si jamono ji nga xamante ne rek ñu ngi déglu kii di sa doom ji ak kii di Sitor Ndour, fan lay?
Fooy dossier bi, maanaam barki démb mardi ci lan doon sama doom ci lan ko doon enquête. Démb lañ doon enquête yaay ji. Léegi tey jii mooy premier jàkkaarloo ñoom ñaar, moom Sitor.
Sitor ak sa doom.
Waaw, mooy premier jàkkaarloo. Mais nag li fi mu toll nii, ku amul doole bokkoo. Mën naa ne fi mu toll nii dañoo bëgg a tooñ ba pare tëg ci tànk.
Lan moo waral nga ne dañ leen bëgg a tooñ?
Waaw.
Lan moo waral nga ne dañ leen a bëgg a tooñ teg ci tànk?
Li ko waral mooy ñoom jéem nañ proposé xaalis, mënul nekk. Ndax woon na yaay ji ne ko ñëwal, bu ko defee nga woo papaam, bu ñëwee ñu toog waxtaan. Bu ñu toogee waxtaan ngeen bañ mu siw, ndax bu siwee sama aduna mën na ci yàqu.
Ndax yow da nga am sikki sàkk ni par parloo da cee nar a am?
Non, dem bien sûr, ndax li problème bi boog léegi ñu ngi nam lebal boobaa léegi ñu ngi négligé, te loolu moo du joon. Léegi nag comme ñu ngi wax ne kii bi nu ñu ko waxati, média yi ñu ngi wax nag, xaaj bi ñu ngi wax, ñii naan xaalis soxla la moo tax ñuy proposé loolu, ñii naan xaalis lañ bëgg moo tax ñuy war Sitor demel noonu. Mais bu ñu bëggoon, man bi may dund mosuma xam Sitor, mosuma xam kuy Sitor.
Kon yow lenn rek nga soxla muy justice def liggéey.
Waaw, mu def liggéeyam, moom laa bëgg.
Ok, tout à l'heure ñu ngi la dégg nga naan ñi ñaa ngi doon laajte ana papaay xale bi, parce que effectivement ñëpp dañu jàppoon ne da nga daw say responsabilité.
Merci.
Léegi yow, gis nañu jéego yi nga xam ne yaayam dox na ko ci, comme ay seeti ay ministre ak yooyu, yow lan nga ci def?
Man li ma ci def mooy man dama waroon ñëw ñu laaj ma, mais kenn laaju ma. Boobaak léegi maa ngi yéeg di wàcc, kenn mosuma annoncé laaj ma.
Maanaam yow déggoo woon ak yaayu xale bi?
Non, maa ngi déggoo moom, maa ngi déggoo moom, ndax bi mbir mi xewee woo na ma téléphone, fekk ma feebar, ma nekk ci yoon. Mën naa ne feebar bi ma daal nii, ku ma ne woon dinaa taxaw di wax ni doon li ko gëm, AVC moo jotoon. Kon bu ma toogee di wax ni sant Yàlla.
Alors tout à l'heure yaa ngi wax wàllum ñu ngi leen doon proposé xaalis, yaa ngi yor audio yi ak yeneen mbir yoo xamante ni jàpp nga ne moom ngeen yor, ndax jot ngeen koo teg ci table juge bi, su ko defee mu nekk ab preuve boo xamante ni rek yoon war na mën a def liggéey.
Waaw, léegi audio boobu mu ngi ci avocat bi. Avocat bi yor na ko audio boobu. Waaw, soxna si tam yor na audio boobu. Maa ngi
Comportement bi nga xam ne moom la sa doom am. D'habitude xale yi bëri na ci ñoo xam ne dañuy të ba yenn kawteef yi bu dalee seen kaw, ñëpp dañ ciy génne seen loxo. Boo ñu doon dikkal ci jikko bi nga xam ne sa doom moom la am, loolu?
Man jikko bi may sisee sama doom mooy sama doom mënul sigi xool nit, ndax man loolu lañ ko yare, man loolu laa ko yare, mënul sigi sa xool nit. Waaw, te encore ci biir wax waxuma ko, mais ay seex lañu, Adama Awa la. Waaw, Saxam mu ngi Yoff, waaw, mu ngi Ouest Foire Yoff, day liggéey, tailleur lay def.
Alors bi yëf yi xewee, jamono ji sa doom seen condition la nekk ak yëf yi, ndax daf ko traumatisé wala am na yeneen jafe-jafe yu mu koy
Amoon na jafe-jafe yu mu ko indil, ndax da ko doon xalaat. Fu ne yóbbu neen ko, maanaam xel bi moo na si dellu si waat. Waaw, ci problème loolu la nekkoon. Waaw, ñuy waxtaan ak moom pour jéem a dalal xelam, waaw.
Ministre Ndeye Saly Diop, sa soxna liggéeyal na ko 8 at.
Waaw.
Taxawaay bi mu ci am, naka nga ko jàngatee?
Waaw, mën naa ne bi mbir mi xewee, nee na wax na, woo na ko téléphone, wax na ko, moo ne ko waa dégg naa la. Waaw, loolu laa dégg naa ci biir wax, waaw.
Sànq man ak yow bi ñu waxtaanee, wax nga ma ne seen avocat bi wax la leen dañoo bëgg rek sàkku à ce que rek kii di Sitor am liberté provisoire. Ndax mën nga delluwaat si mbir moom?
Li problème bi, comme ne dañoo nekk ci biir fee, xamaguma lu ñu fay jëlee, mënaguma wax foofu, mënaguma wax foofu quoi. Comme ñu ngi ci biir fi, instant bi ma wàcc boobu la ñuy dugg ci biir, kon mënaguma wax foofu.
D'accord.
Waaw.
Lan lañ mën a xaar ci yëf yi?
Léegi yëf yi, xaar leen ba li ma mën a wax daal mooy ngeen paasante, xaar tuuti bu xam lu ñuy loo xam ne nu ma la ñuy jëne ci biir, waaw.
D'accord, ñu ngi lay gërëm.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar bu baax. Aji ak aji, présidente des associations des femmes, ak ki nga xamante ni moo di Papa Adama. Lan mën, est-ce que mën nañ xam lan ngeen jëlee ci procès bi?
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax seen nuyoo. Li ci biir moom, ci biir la xewee. Loolu moom dañ koy bàyyi justice continuer di def liggéeyam. Mais ñun ci suñu wàllu bopp tamit dañuy am loo xam ne daf ñu ko bëgg dénoncer, ñu jéem cee taxaw. Mooy justice na def liggéeyam normal, na lépp yem, nañu yemale ñëpp, tëddee ñaan, tëddee njaaxaanaay. Ndax ñun dossier bi ba léegi ñun gaaw gi mu gaaw ak patam patamee jin ko patam patamee daf ñoo yéem, daf ñoo jaaxal. Dañu bëgg dossier bi ñu teg ko ci yoon, liggéey ko liggéey bi ñu ci war a liggéey, yemale ñëpp. Ndax boobu ba léegi nag ñu ngi yuuxu, ñu ngi jooy, suñu rongañ yi dafa dañu jooy ba mu soppaliku deret, xamatul lan la ñuy niru. Dañu ne justice na def liggéeyam. Sitor moog ñëpp ñoo yem, nañu tëddee njaaxaanaay, yemale ñëpp, yemale ñëpp, liggéey bi ñu liggéey ko mu normal.
Ñu dégg ñu ni dossier bi dafay mel ni lu am par parloo suñ leen déggee bu baax. Kon est-ce que seen xel dafa ñàkk a dal ci
Suñu xel bi musul dal, suñu xel bi musul dal. Tey la raw, tey la suñu xel bi gën a daladi. Ndax fii moom dafa mel ni ne xaw ma affaire bi, xaw ma sax lan la may niru, ndax dafa mel ni daal moom dafa affaire bi day niru dóor doom làq doom. Loolu la ñu dossier bi début ba fin loolu la. Ndaxte mënuñu tooñ, mënuñu ñu tooñ ba pare jël addinay avocat sotti ko suñu kaw. Tey dañu toog gis avocat yi di taw, di sotteeku comme taw. Dañu bëgg ñu tëddee njaaxaanaay, liggéey liggéey bi, teg ko ci yoon, ndax mënoo tooñ nit ba pare bëgg koo jaay doole.
Mais Sitor mi def moom avoué na fait yi de par dégg nañ ay audio yu ñu lancé ak yooyu noonu. Est-ce que accusation boobu bu amee, est-ce que du yoon moo war a gën a mën a ñoŋal mbir mi?
Yoon la ñuy wax moo ko war a ñoŋal, moom la ñuy wax na ko ñoŋal, na ko ñoŋal, na ko ñoŋal, tëddee njaaxaanaay, def liggéeyam normal. Ñun daal suñu fit dalul, suñu fit dalul, ndax dañu yàgg am lu mel ni te mosuñu yoo cee am lu ñu neex. Te bii nag dafa mel ni la daan xeeñ bu njëkk moom mooy xeeñ.
Procès bi mën nañ xam ndax àgg na wala dañ leen a joxaat benn rendez-vous?
Waxaguñ ci dara lu ñu leer, xamaguñu fu ñu toog, fu ñuy toogee xamaguñu ko. Jaaxle daal la ñu def, jaaxle, ragal.
Dañoo yóbbuwaat procès bi wala?
Fi mu ne nii daal ñun mënaguñoo wax leen, xamaguñu fu ñu féete.
Nañ jox Xale bu jigéen bi.
Xamaguñu fu ñu féete.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sénégal, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ak turam sant, waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci procès bi ngeen génne?
Projet bi maanaam li ma leen mën a wax lu ndaw la, ndax projet bi mën naa ne dugguma ci biir, kon mënuma wax li xew ci projet bi. Mais dafa am li ma leen waxoon ci suba gi, ne leen ku ma am ndey, ku ma amul ndey, boo amul doole bokkoo. Sénégal looloo ko yàq. Sénégal boo amul doole bokkoo. Léegi nag tooñ la jaale doole moo fi nekk. Instant bi xoolal, suba ba léegi 5 heures du matin ba léegi maa ngi xoole. Waaw, 5 heures du matin ba léegi maa ngi xoole.
Ci loolu noonu, ci wàllu yoon, yéen ban jéego ngeen bëgg a tegaat comme seen xel dalul?
Jéego bi ñu bëgg a tegaat mooy lenn, mooy yoon na def liggéeyam, yoon na def liggéeyam.
Mais yoon na def liggéey, est-ce que jël ngeen avocat yi war pour mu plaider leen?
Avocat yi war, maanaam mën nañ ne avocat buñ coloo fii, avocat mën na fi am, mais yoon na def liggéeyam. Lu mu laaj, bu dee laaj na avocat ñu xam, waaw, bu dee laaj.
Yéen a taxaw ni réew mi kumba am ndey ak kumba amul ndey, est-ce que yéen jotul ngeen wut avocat yi war?
Am nañ avocat.
Am na avocat.
Ok.
Waaw, am na avocat.
Ok, lan nga ci mën a dolli, président association, ci avocat yi?
Am nañ ay avocat, am nañ ay avocat, te suñu avocat doy nañu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Maître Ndeye Fatou Touré doy nañu, lu mu def doy nañu. Bu àndoon ak téeméer, bu jàkkaarloo woon ak 100 avocat tamit, ñun dañuy am ci moom confiance, ndax nit ku digne la, ku gëm boppam. Am nañ ay avocat, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Sant nañ Yàlla bu baax. En tout cas daal, na yoon def liggéeyam, ndax làq doom dóor doom daal dañoo bëgg mu jeex ci réew mi. Femme de ménage yi dañu sonn, femme de ménage yi dee nañ, sonn nañu, ñu ngi dund souffrance ci biir kër yi, ñu ngi leen di violer, ñu ngi leen di def lu nekk. Te bu ñu demee ba toll fii, dossier bi di nax saay, loolu la ñu bëgg mu jeex fi, ndax dossier bi pamte pamte juñ ko pamte pamte ak gaaw gi mu gaaw dafa teey suñu xel, teey na suñu xel trop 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 trop, ndax loo xam ne dañ ko criminaliser, atteeguñ, taxawaguñ fenn, ñu naan ay liberté provisoire moom, loolu moom ñun attanuñ ko, ñemewuñu ko.
Est-ce que interpellé ngeen madame Ndeye Saly Diop Dieng mi nga xam moo yor lépp lu jëm ci wàllu jigéen?
Ndeye Saly Diop moom, defe naa ne yaakaar nañ ne moom boolewuñu ci jigéen ñi. Ndeye Saly Diop, femme de ménage yi ci Sénégal ay góor la leen jàppee. Bu doon Ndeye Saly Diop dong nelawi na, ndax Ndeye Saly Diop bi problème bi amee ba tey ñu ngi koy tàllal loxo, yaayi xale bi liggéeyal ko 10 ans. Bi yaayu xale bi wootee wallu, addina bi ñëpp ñëw wallu si ko, jour boobu la ko dàq, dàq ko liggéeyam carrément, xasu ko, saagawu ko, defu ko dara. Dañu violé doomam, mu ñëw jàmbat ko ko, waxut, mu yuuxu keneen wallu ko, mu dàq ko. Mi ngi noonu, Ndeye Saly ay waxam bu ñu ko kenn wax.
Opinion nationale ak internationale ci mbir mi.
Ñu ñëw jàppale ñu, ñu ñëw jàppale ñu, bonne volonté yi ñëw jàppale ñu, dooleel ñu ci suñu dossier bi ba lépp luñ ci bëgg ñu am ko.
Ñoo ngi leen di jaajëfal.
Merci, jërëjëf.
Simna nuun fop, kam xeɗa nuun seereer we, ram ino seereer o ngimu to seereer ndef yo. To koy me refna xane xu na inata o seereer o ɓiyof te gara Ndakaaru tegin no xa ɓay xa qoolu, ram geeke ka ref ka ɗomna, ram a worange ref no xa caaxaan so koy buga ref ndigil waage ref. So koy me refna ka tige ɗomo in Sitor a violer o ɓiy in, i ngeenwo nqesna bo ndiik i mbaage njeg a qoolaan, a ɗoma in lool, a ɗoma in lool o lemong. Sénégal fop koy nanoyo i xu na garta o ɓiyof Dakar ɗeeti a paax o ɓiyof tegin no xa ɓay xa leeru i. Maxey jeglu a paax, joka nuun a njal.
Jërëjëf, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Loolu moo xewoon ci li nga xamante ni moo di palais de justice, ñi nga xamante ni ñooy mbokki Adama Diouf ak ki nga xamante ni moo di Sitor. Ba léegi procès bi xamaguñu ci lu leer, mais liñ leen di mën a waxal mooy ñi nga xamante ni ñooy mbokk Adama Thiaw, du moins ñi nga xam ñooy mbokk Adama Thiaw, ñoom nee nañ liñ jàpp mooy tey ji par parloo da cee naraam, ndax dañuy dégg liberté provisoire. Lu mu ci mënti doon, dinañ leen toppal mbir mi, ndax justice Sénégal dina def liggéeyam ci looloom déet. Léegi léegi rek lay doon ci diggante Dakar Buzz ak Kéwoulo. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.